Keroog gis nañ li nga xamante ni moo di inauguration stade bi. Képp kuy doomu sénégalais keroog teew nga ci bés boobu noonu, waaye li jaaxal sénégalais yu bëri, gisuñu artiste comédien yi ñëw def li nga xamante ne moo di seen participation. Lan mooy problème bi? Dañ leen a invité wut wala yéen te bëggut a dem wala lal?
Ah, man de, man ministre de la culture, man xamuma ko. Yaa ngi dégg? Gis nga, àdduna dafa doon loo xamante ni si buñ la joxul sa cër, da ngay toog sa coin. Du la teree lekk, du la teree naan, du la teree am li ngay am. Ndax comme musiciens yi dem nañ fa def li nga xamante ni si mooy seen participation ci bés bi, loolu seen wërsëg la. Waaye gis nga, théâtre moo doon loo xamante ni si bul nangu mukk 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 di dox si ginnaaw kenn, wala ngay dugg ci ruqu kenn te sa jom ak sa fulla wala sa payoor dugalu la fa. Buñ meloon ni bu ñenn ñi, bu ñu meloon ni Leyti Fall mii nekk Pikine, billaahi lu bëri dinañ ko jot ci théâtre. Ndax am na loo xamante ni si tey bu fekkee yow yaa ko bañ, sa morom da koy nangu, te ki ko nangu doo xam ban fan la ko teg ba nangu ko. Moo tax lépp lépp daal dafa doon loo xamante ni si il faut ñu organiser ko.
Foog ñu organiser ko.
Pour mën a am benn affaire boo xamante ne si bu nekkee ci métier bi, ñi ko war a jot dinañ ko jot.
Mais ñàkk a teew bi ci bés boobu lan la? Ñàkk invitation la wala lan la?
Man de wallaahi.
Parce que gisuñu fa benn artiste comédien bu fa ñëw, gisuñu ko, c'est rare.
Gis nga, mooy li ma la wax léegi rek. État bi dañoo xamul valeur comédien yi, wala dañoo xamul luy comédien, wala maanaam ñoom dañoo reconnaîtreul comédien yi. Te nit da ngay am fulla, am fayda, am sa dignité. Luñ la joxul bul ko jël.
Te aussi damay laal ci point boobu. À chaque fois bu ñu xoolee ñi nga xamante ne aussi ñoo di comédiens yi, gis nañ ko ci góor ñi, gis nañ ko ci jigéen ñi, ñoom rek la ñuy gis bu ñu tollee benn état bi ñuy gën di leen ñaanal ndimbal, di leen ñaanal ngir ñu fajoog yooyu noonu. Kon day gën a confirmer li nga wax ni mooy ñàkk jox cër gi wala ñàkk leen a teg fi nga xamante ne moo di seen place.
Gis nga, àdduna, njàngat da ci am solo. Li tax njàngat am ci solo mooy ku ci nekk sa payoor mooy lay dimbali. Xaw ma dégg nga ma, xaw ma déggoo ma. Ku ci nekk sa payoor moo lay dimbali.
sa payoor
Nit du bëgg lu mu amul. Nit du ut lu mu gisul. Àdduna li ci gën a metti ba gën cee metti mooy liggéey ba liggéey ba jeex, ñu laaj la lan nga am ca liggéey ba, nga ni maa ngi nii. Àdduna dafa jël sóolaare di bàyyi xel. Mooy que jour ñëw mën nga mën, bés ñëw mën nga bañ a mën.
Mën nga bañ a mën.
Kenn ku ci nekk nag na ngay toggee sa bopp jinax. Ah, ñun de ñu ngi bàyyi xel sunu carrière bu baax a baax, te di ci sóoraale lu bëri.
Macha Allah, mbokk yi, muy lu am solo. Waaye ba tey ci li nga xamante ni moo di stade bi, ah, ci laay toog ak yow. Gis nañ actualité bi fa am keroog, artistes yi ku ci nekk ñëw nga def ko sa participation, waaye mu mel ne li fa am loo xamante ni moo di sabotage, loolu lañ ko tuddee ci ki nga xamante ni moo di Wally Seck. En tant que acteur, en tant que artiste, nga gis mbir moomu mu dox ci ki nga xamante ne aussi moo di Wally Seck, li xewoon keroog ci stade bi, naka nga ko jàngate ak ban gis-gis nga si am?
Wally Seck.
Ah.
Man mosuma gis Wally.
Sénégalais yëpp wax nañ la, nee nañ doo faramaare ñànkook mën numbe kese la ñuy gis si Wally. Lan la Wally si day sa waykat wala?
Non, bu si dee sa waykat, man àdduna bi ñëppay sama waykat, mais benn affaire am na mooy man ñëpp xam nañ yëmbal, ñëpp xam nañ Thione Seck mooy sama waykat.
Thione Seck mooy sa waykat.
Am naa yeneen waykat, mais Thione Seck dafa nekk sama leader waykat. Lu tax loolu mooy toj nañ sama bopp ci Thione Seck.
Ndeysaan.
Ci affaire loolu fi jot, histoire boobu jotoon fi am. Ma xeex ci ak nit mu toj sama bopp. Te ñànku xam na sama waykat.
Ndeysaan.
Ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Man dama bëgg Thione Seck ba ndeysaan mënuma wax ci moom ba lu sori quoi. Wally jeune bu am pas-pas la. Ndax gis nga, pas-pas ci doomu aadama ak bëgg-bëgg mooy yóbbu nit fu nekk. Li mu am daf ko mérito te daf ko liggéey. Gis nga, doomu aadama nañuy bàyyi di wax ni diw li mu am ndax kee moo tax, diw li mu am papaam moo tax, diw li mu am kee moo tax. Avenir bu ko nit liggéeyee ba am fu mu toll, sante ko ko moom. Dëgg la, papaam mën na ci am part, mais part bi ci ëpp moom la.
Part bi ci ëpp moom.
Ndax nit bu gasee ba mu xóot, lépp lu gas-gas bi feeñal, muy or, muy jamaa, muy wurus, dañ naan ku ko moom. Ku ko moom. Ki ko gas moo ko moom.
Wally Seck moo ko moom.
Macha Allah, Wally Seck moo ko moom. Ah, ñu ngi ci kontaan bu baax a baax a baax ci mbokk yi ñuy bàyyi xel. Waaye ñu nuy war suñu benn sëriñ boo xamante ni nit ku bëgg ñi nga xamante ne ñoo di comédiens yi la, muy Sa Touba, borom Touba. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nit ku Yàlla baaxal. Waaye sama beneen laaj ba tey, Ndayane, lu tax mbër yi bu ñuy waxantee seeni kàddu rek ne yow comédien nga, kàddu yooyu noonu su ngeen koy dégg, nu mu leen di def yéen comédien?
Laal nga fu am solo. Maa ngi gis sama père Tan Bombe di ci wax lu am solo. Gis nga àdduna, bul jàpp dara rek ñàkkal ko fayda. Te ñu koy def def ko seen métier boo xamante ni si mooy seen profession, moom lañ bëgg, moom lañ gëm, te ci la ñuy tedd. Tey ñoom ñi nga xamante ne si ay leader lañ, ñun dañ leen di tiitaroo. Ñun am nañ ci ay fans yoo xamante ne si. Yaa ngi dégg. Ku ma xam, ñi ma xam, xam nañ sama mbër, mais jarul wax. Ndax daj naa ci moom loo xamante ni yëmbal gii. Billaahi wallaahi wa taalaahi, dajuma ko ci sax ci ñi ma bokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
Te moom xamul ni maa ngi koy daj ci moom. Te it da gën a daj ci moom lu gën a garaaw loo xamante ni si ñiy génn télé wala yenn histoire yu ñu am, sama mbër moomu xamu ko ci man. Te lu metti dal na ma ci moom. Ma dund ko ba mu jeex tàkk te mësuñoo gisante. Xamuma, xawuma ko. Yaa ngi dégg? Kon nag nit dafay sóoraale lu bari. Yaa ngi dégg? Ñoom bu ñu demee tey jii ba taxaw, ku ciy waxante ñaari baat, ñett ba ñett, daan ni yow comédien nga. Yaa ngi dégg? Ba ci sunu autorités yi nga xamante ne si ñii ay député lañ, ñii ay ministre lañ. Lan mooy tax rek ñu mën a toog di indi baatu sabotage wala benn sabotage boo xamante ne si dañ koy jëmale ci parce que yow baatu comédien nga? Fan lañ ko teg? Tey nit ñi di leen guddil, di leen bëccëgal. Tey bu ñu soxlaa comédien yi, comédien yi jóg. Tey lépp loo xamante ni si ñoom ñi ngi ci nekk, ñun ñuy seeni frère di ci nekk, mënuñu ñu respecté. Lan moo tax? Bi ko des mooy man dama ci am ay xarit ñoo xamante ni samay xarit lañ, samay partenaire lañ. Ku ci mel ni Baye Ma Ndione mbër, sama xarit la, dañuy diggante chaque jour. Siteu du toog 2 minutes te woowu ma téléphone. Yaa ngi dégg? Ñaari yaar sama xarit la, sama nit la. Saa kees moom, man la gën a yeb ci àdduna. Moom Salif moom damaa yeb parce que yaakaar naa yëmbal gi ñu nekkoon ak tuuru bun bi, ñun benn lañ woon quoi.
Dëgg la.
Te aussi tamit di delloo nuyuwaat bi ma nuyu, di ko jox Aline Sey Junior. Xam nga, mu jox ko Garga, jox ko waa yëmbal gi yëpp. Ñu xam ni on est des frères quoi.
On est des frères. Mu mel ni kàddu googu am na lu mu leen métti goo xamante ne lu ngeen yàgg tee seen xol la quoi.
Non kat, loolu ñun mayuñu sax sunu yaay wala sunu papa ci sabotage u métier bi. Xam nga lu tax loolu? Parce que dafa doon loo xamante ne si la ñuy lu ñu am ci àdduna. Moom moo ñu ko may. Kon menuisier bi, kenn du ko tuddal menuisier am. Maçonnerie bi, kenn du ko tuddal maçonnerie am. Yaa ngi dégg? Ñi nekk ci làmb ji, suivre làmb, def lit muy seen métier, duñ nangu kenn ku ko saboté. Bañ na ko dañoo am seen association bu mag, bañ ku leen laal. Kon it aussi trop c'est trop, lu ëpp lu ëpp day tuuru. Nan ñu respecté. Sabotage bi dafa bëri. Voilà.
Macha Allah, loolu tamit di kàddu yu am solo goo xamante ne xëy na message la rek pour ñi nga xamante ni ñoo faral di yëkkati yenn kàddu yi di leen ko teg, mu doon lu aussi lu leen métti. Ah, ñu toogee ak waxtaan ak moom, mu génnee ko ci li nga xamante ne moo di xolam. Ñu siy kontaan bu baax a baax a baax ci partage bi nga xamante ne mi ngi koy partage ak Sénégalais yi. Ndayane, sama dernière question: yaakaar naa ne nit boo nekkee ci dara, di nga ci dund lu la neex, di nga ci dund loo nga xamante ne aussi naqari na la. Tey su ma la doon laaj loo xamante ne dund nga ko ci métier bi wala nga dund ko sa vie, mu des sa xol ba à chaque fois rek boo ko xalaatee sa xol tooy, nga bëggoon ko partager ak Sénégalais, lan la?
Man souvent li may metti mooy ku néewal doole doomu aadama. Man bu ma dayee ñaari nit ñuy histoire sax wala ñuy xeex, damay am problème, ndax problème bi may am mooy que ñii waruñoo xeex, waruñoo histoire. Ndax xëy na ni ma yaroo la ak ni ma samay waajur yaree. Man sunu kër sax bu amee xuloo, sunu waa kër bu ñu ko seetaanee li ma la wax nii dinañ xam man damay jooy.
Ndeysaan.
Daje bu ma dem, bu dee réunion la, sunu compagnie sax, bu ñu dee réunion man damay jooy parce que bëgguma nit bu mer. Bëgguma nit bu am problème. Xëy na nag loolu ci xolu doomu aadama lay nekk. Tey aussi tamit li ma gën a neex, gën ma neex, gën ma neex mooy que ñi nga xamante ni si tey ŋànk nañ lii de théâtre, koo ci gis jamono ji ñu toll nii, di nga xam ne lii am na changement bu rëy. Changement bi mooy Tey booy boo ci dajel, day bëgg yére bu rafet te da koy am. Fan la ko jëlee? Ci métier bi. Oto bu rafet, fan la? Ci métier bi. Yaa ngi dégg, loolu dafa doon loo xamante ne si heure bu ma dajee yenn artistes comédiens yi, sama xol dafay sedd.
Day sedd si loolu.
Parce que bu ma ci déggee nit bu yóbbu yaayam Màkka, te souvent loolu li nga ko daan dégg bariwul.
Bariwul.
Wala li nga daan dox ba yenn comédiens yi di dawal oto ci même début carrière dafa bariwul.
Yombul.
Te aussi léegi da nga koy gis. Macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Amin.
Loolu dafa doon acte boo xamante ni heure bu ma leen gisee, sama xol dafay sedd. Voilà.
Macha Allah, sénégalais nag xam naa dinañ la ñaanal nga bàyyi lekk quinze comme ni ko Kaaw di waxee. Kaay ñaanal leen ko mu bàyyi lekk quinze waaye ah Kaaw sama copain, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Moom it di nit ku baax koo xamante ni ni mu mel ci série bi noonu la mel. Ah, xol bi dara nekku ci, damay déggante ak moom ci lu bëri bëri. Ah, ma koy ñaanal bu baax a baax a baax moom ak waa Thiès yëpp. Ndaayaan, yaakaar naa ne sénégalais kontaan nañ. Dernière kàddu yi rek dama lay bàyyi nga joxe ko ñu daal di tëj.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Di gërëm Yàlla, di sant yonent. Ndax école bii, Momar Khary, école bii nii, sama àdduna, sama lépp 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 lépp, sama dëngte, sama cobeel, sama lépp fii laa ko defee. Waaw, sama lépp fii laa ko defee te mu doon loo xamante ne si lu ma marqué la. Waaw, lu ma marqué la ci sama enfant. Waaw, ndax doon loo xamante ne si nit bu jàppee dara ci xaleem ba ni mu nekkee mag, affaire bi tuuti ko. Loolu lu ko amal importance la. Waaw, moo tax ma ni leen nañ ñëw fii, ñu defee ko fii. Ndax man Yëmbal, man xandaalu laa juddoo. Sama màggateef lépp déggoo laa ko defee. Am ay xarit Farba. Fréquenté cosaan, jàngee fa métier, atelier libaas. Kon fii tour bi.
Sa secteur la.
Sama secteur la te def naa fi lu bari loo xamante ni si du lu ñaaw, waaye mbégte la bu may toog di ko partager ak nit. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm sama baay, di ñaan Yàlla, Yàlla xaaral ko àjjana. Waaw, te it di sant sama bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëm samay goro ah maam. Waaw, di gërëm ñëpp. Waaw, mention spéciale sama xarit yi ma àndal, muy Abdou Salam Ndiaye. Ah, ak Ngeer. Ngeer moom mooy bawul dara.
Mooy bawul dara.
Abdou Salam mooy borom dëkk bi.
Mooy borom dëkk bi.
Moom papaam nit ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, moom dara la ci dëkk bi. Maanaam nit ku baax la koo xamante ni day dimbali ay nit. Waaw, wax dëgg Yàlla moom papaam daal nit ku baax la.
Nit ku baax la.
Ngagne Ndiaye.
Dama naan moteur action rek nga am loo ma tàggatool internet yi tuuti, may leen ko fii en direct Sénégal Buzz, parce que loolu foog mu may ma ko ma Mali neel ma ko moteur action rek ma am lu mu tëjee ak internet yi.
Non.
Aja non, may ñu ko, may ñu ko, may ñu ko.
Ñu ne jox rendez-vous. Sénégal Buzz. Moom man de dama xam lu may wax.
Sénégal Buzz 221, Ndayane mënoo ko wax.
Sénégal Buzz. 321.
221.
Sénégal Buzz.
Waaw.
Ñaata?
221.
221.
Waaw, loolu yombul.
Thiès.
Thiès. Toj sam toj mbaari.
Rek warax.
Jërëjëf mbokk yi, ah, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak maman. Ni ñu leen koy waxee rek, nit la koo xamante ne sénégalais dañu ko bëgg, ndax it li muy def dafa naturel, li muy def day dugg ci xolu nit ku ci nekk, di ci yëg boppam, di ci kontaan bu baax a baax a baax. Muy Ndayane, di ndaw loo xamante ne nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko carrière bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen, di leen jox di ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.